Babacar Touré tey, ban témoignage, ban seede ngay def ci moom? Waaw, ñu bàyyi ko mu xool suñu papa Bécaye Mbaye, miin na ko lool lool lool, jot na jëflante ak moom lu bëri. Ñu bàyyi la nga def ay seede ci kii nga xamante tey mooy wuy ji borom.
Waaw, Babacar de, xam nga képp koo xamante ni yaa ngi ci biir presse, dégg nga ko. Te bu démocratie bi tollee fii mu toll, Babacar daf ci am cër, parce que surtout groupe Sud daal, parce que bu nee groupe Sud, Babacar la ñuy jiital. Loolu Yàlla moo ko dogal. Ah, te mu doon groupe boo xamante ni fii démocratie bi yaatu na tey, ku nekk ngi wax, ku nekk ngi créer journal, mais am na jamono yoo xam ne yombul woon. Te ñoom Abdou Latif Coulibaly, Abdoulaye Ndiaga Sylla, Sidi Gaye, ah, Babacar Touré, ñooñu ñoo xàll yoon, ñoo wane yoon wi nga xam ne ci la nit ñi mën a jaar ba démocratie feeñ. Et puis da daan wax dëgg te daawul joteeg moo xam pouvoir wala opposition, waaye parce que c'était un démocrate, li mu doon bind c'était objectif. Lépp lu doon njëriñu Sénégal, njëriñu démocratie rek, ci la Babacar Touré doon bind. Non, xamul loolu, éducation mayu ko ko, njàngam mayu ko ko. Babacar Touré nit la koo xamante ni macha Allah, vraiment li ñu ko mën a ñaanal mooy Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. L'essentiel, mission dox na ko ba mu mat sëkk. Mission moo doon démocratie yaatu, mission moo doon presse am liberté, te yooyu yëpp Babacar daf ko xeex.
Dem na ba weesu dimension Sénégal rek, amoon ay lëkkaloo yeneen ni président.
Partout dans le monde, ah, surtout en Afrique gii nag moom amul président boo xamante ni sequl woon ak Babacar. Boo bëggee def dara sax, Babacar ngay woo. Boo bëggee jot réew, Babacar ngay yor woo. Boo yoree réew am noo bëgg a doxalee, Babacar Touré ngay woo. Loolu moo lay ni Babacar Touré dimension c'était international.
Ba ci dimension bi nga xamante ni mu nekk lu am importance ci jamono jii ñu nekk, muy côté social bi, am na lu bëri lu mu doon def loo xam ne da ko doon nëbb tamit.
Babacar daawul woone dara, daawul woone dara. Babacar li mu ñi mu defal ñëpp, man même pas un mois, man ak Thierno Ndomba ñu nekk ci, man nekk ci oto Thierno Ndomba di waxtaan, Babacar Touré woote, mu ne ko Bécaye ngi nii. Mu am ay teraanga yu bari yoo xamante ni dafa wax Thierno joxal ma ko, joxal ma ko Bécaye. Te loolu c'était pas la première fois, loolu yàgg na ci. Nekkoon man tam vraiment mu nekkoon ko xam ne du ma ni sama xarit la, waaye sama xamee la woon boo xam ne xarit la ma jàppe woon, xarit laa ko jàppe woon sincèrement, parce que bu amoon na amour boo xam ne doxoon na sunu diggante. Te ak loolu c'était réciproque, noonu la respect laa amoon ci moom, ndax ni mu meloon ci démocratie, ni mu meloon ci liberté de la presse, moo taxoon vraiment ma bëgg. Boo gisee nit ñi ñëpp ñëwaa, c'est parce que ki fi jógee ku baax la. Jërëjëf.
Jërëjëf suñu papa Bécaye Mbaye.